Ada Boy Baol ñëw loo moom it nee naa la ñëw na. Ñeneen ñi ci des di ngeen leen fi gis. Di wax ak buur géwélam ndeysaan, ànd ak ay préparateur am ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo koy préparé box. Bul fàtte loolu, Tapha Mbeur a ngi def démonstration ndeysaan. Tapha Mbeur a ngi noonu. Organisation bi rafet na, kontaan nañ ci organisation bi. So të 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 safonte na ak xaritam, safonte na ak mbokkam, safonte na ak doomu ndeyam. Lii mooy làmb, lii mooy bul tiit bul ragal. Sama digganteeg Diop 2 maa la wax lool, dañ koo bëgg ndeysaan. Oh, ma ne ko yaram daw na ndeysaan. So të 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 ma ne ko tey gaa yi ñëpp a ngi fi ndeysaan. Waaw waaw. Ada Boy Baol la ngay wone boppam. Xale bi njool la, bëri doole, am fulla, am fayda, am fit, am jom, vite fait. Ada Boy Baol waaye Tapha Mbeur a ngi nii taxaw moom it ndeysaan, mu ngi wax ak gaay yi. Yaa ngi gis tamit góor a mbaxal.
Xoolal gaynde, xoolal fii yëpp mënoo leen fee toog, fii yëpp xoolal gaynde, gaynde.
Maa la wax loolu.
Il faut ma jàkkaarloo.
Problème organisé baax na. Soxna Fatma Dia maa ngi lay nuyu di la ziar. Jëpp la jéeri ndeysaan, yaa ñuy moom Mam Bamba, yaa ñuy moom, jëlal loolu. Gars yi nañ ko partagé mu daw, nañ partagé ndax lii waru leen a ump, lii war ngeen koo gis, lii war ngeen koo découvrir gars yi. Les pas de danse de Tapha Mbeur, la chorégraphie de Tapha Mbeur, lii ana loxo yi, loxo yi, loxo yi, loxo yi. Waaw, Tapha ñëw na, wuy loolu, jay loolu. Mbër osé, mbër mën a sañse, mbër mën a doose, mbër mën a fecc. Waaw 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 waaw. Oh oh, déglul ma sama gaay yi foofu rek. Soo të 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 wuyul ma lii yow loo wax. Non e wuy ma, kaa leen ñu waxtaanee ko. Ndaje géwél la, nee naa la jotaay bi jotaayu géwél la. Ñëw leen ñu waxtaanee lii. Jëlal ma Tapha Mbeur, jëlal ma xale bi, pour géwél ñëwal. Ilaha illallah. Ngiro Seras jóg na, Ngiro Seras ñëw na. Fal du mag du ay nelawam. Gars yi partagé leen lii mu daw, Diop doo dégg ko. Kon Tapha Mbeur dafa bëgg a wax ni moom mooy bàyyi Diop 2. Wuy loolu. Wuradagin wuradagin wuradagin. Eh waay, laa ilaha illallah. Eh ay lii wóoratul. Eh problème day am. Diop 2 am nga problème, problème bu mot problème nga am. Ay waay, ay du weesu baay dee na. Kon Tapha Mbeur dafa bëgg a wax ni moom mooy bàyyi Diop 2, moo tuur soow mi. Wuyul foofu. Sa baay tuur na soow mi, cellu mag du nelawam. Tapha Mbeur nee na mooy sa baay Diop 2. Ba xam Diop 2 dina nangu loolu wala du nangu loolu. Le 13 dina leer.
Ba xam ndax Tapha Mbeur mooy bàyyi Diop 2 bay tuur sow mi. Waaye suba bu ma demee yëmbal, Diop 2 dina wuyu Tapha Mbeur. Tapha Mbeur lii fees na, lii a ngi tuuru. Tapha Mbeur ma ngay toog, jëlal lii. Xale baa ngi noonu, Ñang Baalo, Ñang Baalo dugg si na, Ñang Baalo ngi noonu, Ñang Baalo ñëw na. Lonko bu yàgg ngi nii, àndandoo bu yàgg ngi nii, esquive des coups. Ñang Baalo, l'enfant chéri de Cambérène Parcelles. Waaw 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 waaw, kii moo daan Double Moteur, Ñang Baalo. La ilaha illallah. Diop 2 yaa bëri wax, sa baay tuur na soow mi, cellu mag du nelawam. Loolu la Tapha Mbeur indi, loolu la Tapha Mbeur bàqu. Gars yi déglu leen loolu bu baax a baax a baax. Boo déggee mu ne ko sa baay tuur na soow mi, dafa bëgg a wax ni moom mooy baayu Diop 2, moom moo tuur soow mi. Waaye nag Tapha Mbeur, bul fàtte ni mbaxalu Saalum ngay indi, ba xam ndax le 13 dina dugg wala du dëgg, di nga ko lekk wala doo ko lekk. Mbokk yi, loolu le 13 lay leer. Bour Gueweul ñu ko awul la bëgg, déglu loolu.
Tëdd di ba ko fa.
Diop daa bëri wax, sama tur na soomi.
Ci lu mag du nelawal.
Awul de.
Fu jant di ba ko fa.
Diop daa bëri wax, sama tur na soomi.
Ci lu mag du nelawal. Fu jant di ba ko fa.
Diop daa bëri wax, sama tur na soomi.
Ci lu mag du nelawal. Fu jant di ba ko fa.
Diop daa bëri wax, sama tur na soomi.
Ci lu mag du nelawal. Fu jant di ba ko fa.
Diop daa bëri wax, sama tur na soomi.
Ci lu mag du nelawal. Fu jant di ba ko fa.
Diop daa bëri wax, sama tur na soomi.
Ci lu mag du nelawal. Fu jant di ba ko fa.
Diop daa bëri wax, sama tur na soomi.
Ci lu mag du nelawal. Fu jant di
Yaakaar naa ni yéen a ngi dégg loolu mbokk yi. Ay ca partage leen mu daw.
Bëri wax, sama tur na soomi.
Cheikh Thiam fu jant di ba ko fa.
Diop daa bëri wax, sama tur na soomi.
Cheikh Thiam di mag
Ay waay, jëlal ma loolu, ne ko jëlal ma loolu. Sa baay tuur na soow mi.
Ci lu mag du nelawal. Fu jant di ba ko fa.
Diop daa bëri wax, sama tur na soomi.
Gars yi, xale yi Parcelles yi tey ñëpp a ngi fi. Petit Lo a ngi fi, Ada Boy Baol a ngi fi, Ñang Baalo mu ngi fi. Ah, kenn desul, 100% Parcelles, écurie Dóor Dóoraat. Ah mbokk yi, ay ñëpp a ngi fi. A Diop 2 a Tapha Mbeur ñooy waaj le 13 juillet 2025 sa arène nationale, drapeau Alé Ndiaye avec le promoteur Number One des phénomènes, le promoteur des révélations, oui, le promoteur des nouveaux, ou bien oui loolu.
Bul bëreeg moom.
Kii mooy Tafa.
Awle ma lii, kii mooy Tafa.
Public bi, kii mooy Tafa. Hey, kii mooy Tafa. Awle awle.
Bul bëreeg moom.
Bul ba rek moom, kii mooy Tafa.
Mooy Tafa mbër mbër maa ngi mu daan la.
Boo ko xoolee xam ni dafa mën a fecc. Kii moo génne fees na dell, mu ngi tuuru, ey mu ngi toog, jëlal lool. Jëlal ma ko, jëlal ma waaji, xoolal ma kanamu waaji. Eh waay, parce que la bëri comédien, waaji vrai comédien la.